أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Mbokk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baalu aq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Ñu fas yéene dellu si ak yéen ci seen bind Isaalu Saalik fi usulil imam Malik. Bindu ñaareel bi ñu fas yéene waxtaane ci mabaadi u ilmi usulil fiq, mooy muqaddimatul ashra, mooy yi nga xam ni mooy caabi bépp fànn bu nit bëgg a jàng. Mooy nga xam fànn bi nga bëgg a jàng nu mu tudd, lan mooy mawdu am, maanaam yan sujet lay traité, ku ca njëkk a bind, fu muy jële ay masailam, lan mooy njariñam, lan mooy àtteem ci jàng ko, fan ngay sukkandiku. Yooyu mooy al mabadi wal ashra. Bu dee xam-xamu usul fiq, mabda bu njëkk bi mooy at taarif, mooy définition, mooy usul fiq mooy lan. Xam nga dañu boole usul ak fiq, kon loolu tarkib idaafi la. Am na lu ñuy wax tarkib masji, mooy tarkib boo xam ne dañ ko jaxase, ñu masj, comme ñu ne xadra mawt, dañ ne huna xadaral mawt, ñu daal di koy boole xadra mawt, mu nekk ab dëkk ca Yaman. Wala ñu ni maadi kariba, adaaka karbun, ñu ni maadi kariba. Loolu mooy tarkib masji. Mais tarkib idaafi mooy usul fiq, comme Abdullahi, Abdu moo daaf laahi. Comme nag tarkib idaafi la, mooy dañoo boole ñaar, faaw ñu xam benn juz bu ne, ñu xam usul, xam tamit fiq. Bu dee al asl mooy loo xam ni dañuy tabax ca kawam, maanaam mooy fondement. Bu dee ak garab mooy dàtt ba, furu ya mooy bànqaas ba. Fiq ak usul noonu la demee. Usul mooy dàttu garab gi, fiq mooy bànqaasu garab yi. Al aslu ma yubna alayhi xayruhu, mooy loo xam ni dañuy tabax ci kawam, kon mooy fondement. Moom la boroom waraqan ni al aslu ma alayhi xayruhu buni wal faru ma ala siwaahu yanbani. Nga xam ni indiwaale na far ndax lim indi usul. Kon loolu mooy asl. Loolu nag ci wàllu luxa bi ak yooyu dana ñëw ci taariful usul. Bu dee fiq, fiq ci langue arabe mooy luxa bi rek, mooy al ilmu bi shay wal fahmu lahu, mooy nga xam dara dégg ko, loolu mooy fiq. Comme li nitu Shuayb yi waxan ni ko, comme dégguñu li ngay wax, xamuñu ko, comprendre ñu ko. Qaalu yaa Shuayb ma nafqahu kathiran mimma taqul. Ma nafqahu mooy ma nafhamu, ñun dégguñu li ngay wax de. Bu dee nag fiq ci istilaaxul fuqaha, nga xam ni fuqaha yi buñ ko waxee luñ ci nam mooy al ilmu bil axkaami sharciya al amaliya al muktasabu min adillatiha al tafsiliya. Al ilmu al muktasabu foofu la koy melal, mooy xam-xam boo xamante ni day dellu ci al axkaamu sharciya. Axkaamu sharciya yi mooy lu war, lu xaraam, lu dagan, lu ñu sopp.
Yooyu mooy ahkaam shar'iyya yi. Fiq nag xam-xam la buy dellu foofu. Fiq moom benn mun la lii dafa war, wala lii dafa xaraam, wala lii dafa dagan, wala lii dañ ko sopp, yow mel noonu lay wax, wala lii sunna la. Al muktasab mooy al mustanbat, loo xam dañ ko istinbat, dañ koo génne, mais nekkul aaya boo xamante ni kenn mënu koo tawil ci benn côté. Mooy aaya boo xamante ni mën nañ ne qat'i la, maanaam qat'iyatu subut wa dalala. Kooku fiq amu ca yoon, ñëpp ca tolloo yam. Moo tax imaamul Juwayni di wax ci Waraqaat ci nazmu Imriti, mu ni wal fiqhu ilmu kulli xukmin shar'i jaa ijtihaadan duuna xukmin qat'i. Mooy ilmu boo xamante ni ci ijtihaadatul ulama lay dellu. Moo tax ay mazahib am, ndax bu dee wax bu jóge ci Yàlla, ñu wér ni ci Yàlla la jóge, mu wér ñépp ni tamit ni lii lay tegtale, bu boobaa kenn amu ca mazhab, ñépp ñoo ca bokk yam. Malik ak Shafii ak imaam Ahmad ak imaam Abu Hanifa ñoo ci bokk yam, kenn amu ca sa yoonu bopp. Kon loolu taxut fiq a jóg. Moo tax mu ni al muktasabu, nga xam ni day jóge ci an nazar wal ijtihaad. Min adillatiha at tafsiliya, day dellu nag ci adilla at tafsiliya. Dalilun tafsili dafa am ak dalilun kulli. Bu dee fiq dalilu tafsili lay wax, mooy furuu yi nga xam ni day jël benn aaya ci alquran ni aaya bi lii lay tegtale, dafay tegtale woor, wala aaya bi dafay tegtale julli, wala aaya bi dafay tegtale njàpp. Yooyu mooy ay furuu. Bu doon usula nag day ñëw jël kaamil bi yépp wax ceeg yow ni la alquran dalil la, daal di ñëw ci subutul quran ak yooyu, maanaam alquran sax na ci suñu boroom. Yooyu mooy xam-xamu usul, nga xam ni day wax ci alquran yépp, mais du wax ci par aaya aaya. Loolu mbiru fiq la. Moo tax mu la min adillatiha at tafsiliya. Kon loolu mooy maana al usulu ci bi'tibaarihi murakkaban idafiyan, nga xam ni usul la ak fiq. Bu dee nag bi'tibaarihi laqaban li hadha al fann, nga xam ni fann bi moom la ñuy wax usulul fiq, mooy alqawaidu allati yutawassalu biha ila istinbaati al ahkaami alsharciya min al adilla, mooy règle yi nga xam ni dañ koo teg di ci mën a jaar pour génne ay atte sharia ci nusu sharciya yi, ci texte yi. Mooy yoon wi ngay jaar ba mën a jël aaya ni aaya bii mooy tegtale ni jàpp daa war, wala aaya bii mooy tegtale ni julli dafa war, wala aaya bii mooy tegtale ni aj Màkka dafa war. Bu boobaa da ngay soxla woon alquran, nga xam ni kon dalilul quran la. Ginnaaw ba nga soxlaloo al amr, mooy ndigal la wàcc, nga xool, nga dem ci usul xool ba xal amru bi lu lil wujub la wala amru bi lil nadb la, maanaam ndax amru bi dafay tegtale lu war, wala amru bi dafay tegtale lu ñu sopp, wala amru bi dafay tegtale al ibaaxa. Yooyu yépp am na. Amru dina ñëw di tegtale al ibaaxa, mooy comme li ñu wax ne al amru bu fekkee dafa ñëw ba'da al xasri, comme isa fa ida xalaltum fastaadu, buñ la tere woon dara jekki-jekki rek digal la nii la mën nga koo def. Kon digal googu ndigalu lan la? Ndigal lu war la wala ndigalu daganalal la ko la? Loolu mooy majaalu ilmi usulil fiq. Kon loolu mooy taariful usul bi itibaarihi laqaban li hada al fann. Beneen bi mooy mawduuhu, mooy usulul fiq yan mawdu lay traité. Mooy Al adillatu sharciya mooy tegtalu sharia yi, waaye nag al kulliya dafa am adilla kulliya ak adilla juziya. Adilla juziya mooy ab xadis, benn xadis wala benn aaya. Bu dee ci usulul fiq dafa am benn bunt bi mu la wax ne la alkitaab mooy alquran, ñëw lu beneen bunt defal la al sunna, ñëw beneen bunt defal la al ijmaa, ñëw beneen bunt defal la al qiyaas. Loolu la usul di gëstu, al qiyaas ak xujjiyatul qiyaas. Wala mu ñëwal al aam ak wama yuqayiduhu, ne la li aam la ak lu koy tënk, ak al amr wama yadullu alayhi, ndigal al amr ak lan moo koy tënk, mu génne ko ci lu war yóbbu ko ci lu ñu sopp wala yóbbu ko ci sunna. Loolu mooy mabda'u thani bi. Al mabda'u thalis mooy masailuhu. Usul fiq yan masala lay traité, mooy al ahkaamu wal adilla wa turuqul istinbaati wal ijtihaad, mooy attey sariya yi ak fuñ koy wéer, mooy alquran, sunna, ijma, qiyaas, sharu man qablana, urfu ak ila gayri dalik. Ak wan yoon ngay jaar ba génne dalil bi, ak tamit ijtihaad bi mooy mujtahid bi ni mu war a mel ak yu demee noonu. Samaratuhu mooy njariñam, mooy garab gi bu meññee lu muy jariñ nag, mooy kiy jàng wala nit ki comprendre Yàlla lan la namm ci alquran ak lan la namm ci sunna. Maanaam bu ñu waxee aaya bi lan la ci Yàlla namm, bu ñu waxee xadis bi lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam namm. Loolu mooy meññiitu usul fiq. Beneen ba mooy istimdaaduhu, maanaam fan lay jëlee, comme ça li ñu doon ne fan lay jëlee xaalis, mooy fan la ay masaadiram nekk, fan lay tëbboo ci lugal arabiya, maxuuzun min al lugati al arabiya, ak yenn ci xam-xamu sharia yi. Day jël ci ilmu taarix, jëm ci ilmu xadis, jëm ci ilmu yépp lay jël, ak ilmul kalaam, mooy tawxiid ak yu ci yu demee noonu, ak ilmu tafsir, di jël ci ilmul xadis, ak di jël ci ulumul aqliya yi muy mantiq. Kon usul foofu lay jëlee ay mbiram. Kan moo njëkk a taalif ci usulul fiq? Mooy kan moo ko créé? Waaye liñ ci mën a wax rek mooy imaamu Shafii moo ci njëkk a taalif, waaye créé wul usulul fiq. Ndax bi ñu xoolee saxaaba yi ñi ko jiitu woon daanan waxtaane usulul fiq lu njëkk imaam Shafii, waaye imaam Shafii moo ci njëkk a taalif ab téere boo xamante ni day waxtaan ci usulul fiq, muy ar risala. Imaam Shafii mi ngi génn àdduna 204 hijriya. Moo tax Sidi Abdallah ni mooy borom Maraqi Suud ni awwalu man allafahu fi lkutub Muhammadu bnu Shafii al-Matlabi, awwalu man allafahu fi lkutubi Muhammadu bnu Shafii al-Matlabi, Muhammadu bnu Shafii al-Matlabi. Imaamu Shafii moo ko njëkk a taalif ci téere, waaye du moom moo njëkk a wax ci ilmu usul fiq. Moo tax imaamu Razi wax ni kaanu qabla Shafii yatakallamuuna fi masaili usulil fiq. Lu njëkk imaam Shafii daanan traité ay question usul fiq, waaye nag ba imaam Shafii ñëwee moom moo ci taalif téere boo xamante ni ci usul rek lay wax. Waaye lu njëkk Shafii kaanu yatakallamuuna fi masaili usulil fiq wa yastadilluuna wa yactariduuna, walakin ma kaana lahum qaanuunun kulliyun marjuun ilayhi fi macrifati dalaili alsharciya wa fi kayfiyati mucaaradatiha wa tarjixaatiha Fastanbata alshaafiiyu ilma usuli alfiq wa wadaa lilxalqi qaanuunan kulliyan yurjacu ilayhi fi macrifati maratibi adillati shar. Loolu imaam Shafii texte boobu moo ko wax, Arrazi ci imaamu Razi ci téere usulam boobu, wala boog ci sarxa risaala. Mabaadi yooyu ñu doon wax du yëpp, waaye yii mooy yi nga xamante ni moom moo ëpp solo ci ku ko xam nara sóobu ci xam-xamu usul fiq. Al-Maqarri dajale na ko nag ci ay abiyaat, mooy Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ahmad al-Maqarri. Am na ñaari Maqarri, am na Maqarri al jadd ak Maqarri al xafid. Maqarri bi moo def al qawaid al fiqhiya ci madhab imam Malik. Mu ni man raama fannan fal yuqaddim awwala ilman bi xaddihi wa mawduin tala wa waadiin wa nisbatin wa mastamad minhu wa fadlihi wa xukmin yuctamad wasmin wa ma afaada wal masailu fa tilka asrun lil muna wasailu wa baaduhum minha ala al baadi iqtasar wa man yakun yadri jamian tasar. Képp koo xamante ni da ngay sàkku benn xam-xam, war ngaa xam mabaadiul ashra yi nga xamante ni moom lañ doon wax, mooy xam-xam bi ilman bi xaddihi, mooy taarifam, wa mawduin tala, ak ban yan mawdu lay jàng, wa waadiin, ak kan moo ko teg, wa nisbatin, ak fuñ koy askanale, waaye maanaam nisbatuhu, nisbatu ilmi usul fiqi ila baaqi al ulum alsharciya, ak wa mastamad, fan lay jële ay fan lay istimdaado, wa fadlihi, ak lan mooy ngëneelam, wa xukmin yuctamad, ak lan mooy àtteem, wasmin, nu mu tudd, lu muy jariñ, wa ma afaada, ak wal masailu. Mu ni fa tilka asrun lil muna wasailu. Kon yi mooy al mabadi wal asra li ilmi usuli al fiq. Ñu yemale foofu bind bi. Bind bii di ñëw ñu tëj ci muqaddima bi incha Allah, ñëw ci turuqul jeexal turuqu taalif fi ilmi usulil fiq ak yenn téere yi nga xamante ni moo gën a siiw ci xam-xamu usul fiq. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.